Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, mbokk yi dal leen ak jàmm, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ni rek yéenay bàyyi xel seen chaîne bu mag bi lee di Diaspora Sénégal TV, comme ni ñu koy waxee ak di ko defee saa su nekk rek, seen i ay yitte ak seen i bëgg-bëgg rek la ñuy daal di rek nekk di si yëngu ba saa yu ñu taayee. Tey nag dañoo ñëw seet si koo xamante ni bii nii ku populaire la si réew mi, koo xamante ni tey duma leen ko présenté ndax bu ngeen ko gisee di ngeen ko ràññee bu baax a baax a baax, muy Mbaye. Dinañ ñëw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy carrière am, ni mu débuté. Dinañ ñëw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité, waaye dinañ waxtaan ak moom ci digganteem ki ak ki nga xamante ni bii ni moom mooy Pawlish Mbaye. Dinañ waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ni moom moo làmb ji am barki Dembo Ndiaye ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, mu fagee fële ca ñoom Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Waaye dina ñëw ak moom ci digganteem ak ki nga xamante ni bii nii moom la langal bokk ak moom plateau, muy DJ Yves. Dama koy bàyyi nag mu nuyu téléspectateur Diaspora Sénégal TV yi koy seetaan, su ko defee ñu woy ak moom ci waxtaan bi. Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen di fay. Ñu ngi seet, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Diaspora TV Sénégal. Waaw, tey sax damaa xaw a sonn, kon ñoo fekkee ni neexuma parce que damaa xaw a sonn. Waaw, sonn bi dafa metti.
Mbaye, xam naa li ñuy dooree ak yow rek mooy li nga xamante ni bii rek moom mooy li la ñëpp xamee, muy Mbaye Kouthia. Ginnaaw ba nga xam ne fekk nañ la fële.
Sànq am na ko fi ñëwoon, dama ne ko su waxee Mbaye Kouthia day jug dem. Waaw, maytuma benn journaliste di ñëw fii naan ma may leneen. Kan moo ko déggati? Non, non, wax naa ko Fatou Mbaye keroog ne ko loolu soo ko waxatee da ngay jug dem, maytuma kenn ku ñëw sama kër.
Mais réew mi buñ la xamee dañ la xam si turu Kouthia Show, si Kouthia Show lañ la xamee. Tey bu ñu xamee Mbaye ba réew mi yëpp di ko wax, Kouthia Show lañ la xamee. Déedéet, doo bàyyi waxtaan bi, dañ koy continuer. Dama bëgg nga leeral ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan, ñoom ñoo téléspectateur Diaspora Sénégal TV yi lay seetaan, nga expliquer leen léegi lan moo tax ngay bañ turu Kouthia Show bi, Mbaye Kouthia. Jarul nga ni woon da ngaa feebar, xam nañ ni carrément yow da ngaa feebar, mais dañu bëgg nga leeral askan wi lan moo tax ngay bañ turu Mbaye Kouthia bi, te nit ñi buñ la xamee si Kouthia lañ la xamee. Loolu il fallait mu leer pour ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, ba tax ngay bañ turu Mbaye Kouthia bi mu leer seen bopp, bu ëllëgatee ñu xam nu ñuy comporté wala ñu ñuy dundee ak yow. Ba tey lépp si cadre da ngaa feebar la, nangul naa la loolu, amul problème.
Sama man ngeen seet man nga seet.
Yow laa seet si yow.
Waaw, léegi kooku ki ngay tudd noonu, soo bëggee kii damay dem woo ko, jot ko nga defanteeg moom émission.
Léegi.
Damaa feebar sax, mais dama ne la ñëwul. Keroog Fatou Bari daf maa invité, ma ne ko soo ko waxatee loolu nga jug dem.
Léegi lan mooy problème bi?
Keneen am na ko fi ñëwoon keroog, fii la toog, ma ne ko su tuddatee kooku da ngay dem. Ma dem si Cheikh Sarr, bëgguma loolu, polémique bu bëri.
Léegi lan moo waral polémique bi bëri te buñ la xamee foofu lañ la xamee?
Balaa meewu ma waa TFM ñu baax lañu, parce que ñoom ñoo ma jël bi muy metti dugal ma foofu, comprendre nga? Mais kooku ngeen bañ kooku su bopp TFM wàccoo naa ñoom, yàlla seen jàmm yàgg, ñu baax lañu. Mais ki ngeen di tudd kooku, kan moo ko déggat si Sénégal?
Mi ngi génn.
Kan moo ko déggat ba ngeen may takkale takkale?
Mais mi ngi génn léegi, moom mi ngi ber daara boppam di def ay yëfam.
Bëggatuma ngeen may wax tudd tur Mbaye laa tudd.
Man wala ñiy seetaan wala àdduna bi wala moo ba diaspora bi.
Non, non. Man ngir Yàlla, oh, Mbay laa tudd, ngir Yàlla, Mbay, Mbay lambar lambar, wala ngeen wax ma Mbay unk, wala ngeen Mbay wo.
Waa lan moo tax bu njëkkoon nga nangu loolu?
Wax leen ma Mbay unk, Mbay salopard, Mbay dinosaure, Mbay mbóot, Mbay sàcc, Mbay jaaykatu dorog, Mbay jaaykatu yàmba, Mbay lépp bëgg naa.
Ba mu des Mbay.
Chef croix.
Da ngaa dagg lien boobu. Léegi pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan mën a comprendre lan moo xew.
Daa am fu ma ko teg.
Fan nga teg loolu? Fan nga ko teg?
Taxawal, man du ma jëw, du ma wax kenn lu bon, mais li nekk sama xol man maa ko xam, man maa ko xam. Xëy na du ma ko wax, mais man maa ko xam, aw ma si droit.
Est-ce que nekkul kon kàddu yi nga xamante ni jot nga koo dégg mu jóge si moom ñëw sa nopp, est-ce que nekkul looloo tax ba tey kàddu yi?
Loolu dafa indi polémique keroog bu ko waxee, mais foofu laa ko waxee woon. Comprendre nga, ñu koy njëkk a wax ci Fatou Mbaye laa ko waxee, ñun ñëpp di ma woo naan ma lan moo tax nga wax lii, ma ne fi ma ko teg maa ko xam. Ma dem si plateau Cheikh Sarr wax ko fa, Pape Cheikh Sarr recadré ma, wax ko Yves, Yves recadré ma, ma war ko wax, ma waxoon ko fii laa koy mujjee wax tey, bu ma ko si kenn laajati.
Wax ko ñu dégg.
Ku ma bëgg ne journaliste boo bëgg a ñëw si man ne ma Mbaye dañ lay laaj si cadre boobu, su boobu mu bul ñëw, parce que dama see wax a wax a wax a wax a sonn, léegi bëggatuma ngeen tudd sama tur si teg leneen. Maa moom sama bopp, maa moom sama carrière, comprendre nga? Kenn xamul sama carrière, comprendre nga? Dañ maa naroon, am na ñoo xamante ne dañ maa naroon yàqal suñu sañoon tey Mbaye Faye kenn dootu ko déggati, comprendre nga? Ma ñafe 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 ba créé waat sama tur, ngeen may bëgg a takkale waat foofu, du ma ko nangu.
Léegi conséquences yi nga xamante ne am na ba nga dégg ci lu la neexul ba tax nga bañ ñu bañ laa dëkkantal foofu. Waa léegi da ngay leeral ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi seetaan, ndax yow da ngaa dégg, da nga am kàddu jëwoo. Yow li nga dégg sa biir nopp mooy li nga xam ne dañ koo wax devant l'écran.
Ma ko mais kenn koo xamante ni kenn seetaanatu ko, kenn seetaanatu ko, kenn déglootu ko, nga may takkale mu man ma xam ne damaa xew, ñëpp di ma par di wax si man, ngeen bëgg ko wékkoo si man, loolu moo tax loolu.
Mais daa wax nga dégg lim la wax loolu noonu, yow lan la la wax? Dégg nga lim la wax?
Léegi yow wax ma mën nañu
Nee na Mbaye dootul déggati si pour bu bëggee avancer wala mu bëgg rek am jëm ci kanam, du day dégg lu nga xamante ni bi moom mooy Mbaye Kouthia ba keroog muy sàngoo suuf, ba keroog muy sàngoo suuf, tur boobu noonu moom la ko nit ñi di wax pour mu jëm ci kanam. Mbaye Kouthia bi du mës a fay.
Xanaa moom mooy Yàlla.
Wax na ko plateau, wax na ko plateau. Mais li tax nga jël yow jékki-jékki bañ que ni dootoo déggati tur boobu noonu, kon am na loo dégg wala am na lu waral lool?
Moo ma neex man, nañ ma bàyyi sama carrière, nañ ma wax Mbay guddi gi wala Mbay Yves sax moo ma gënal, wala Mbay Këccëg.
Mbaye Ketchup.
Këccëg sama xarit la. Wala Mbay mu Aziz Ndiaye, wala Mbay mu Baye Ndiaye, wala Mbay guddi gi, wala Mbay Yves.
Ñu gis ni léegi bi nga xamante ne jóge nga foofu, nekkoon ñu la doon suivre di la gis fële nga xam ne moom mooy TFM, jóge nga foofu. Donc bi nga fa jógee léegi yaa ngi fi nga xamante ne moom mooy DTV, nga lango ak ki nga xam ne moom mooy DJ Yves di def plateau guddi gi. Yaa ngi def plateau guddi gi léegi, jóge fi nga xam ne moom mooy TFM ñëw fii si DTV. Contrat la boo am di liggéey foofu wala Yves da lay ñëw woor si wetam nga toog di ko wéttali wala?
Man drôle naa la ñàkk fayda boo xam ne damay toog si télé di animé te duñ ma jox contrat, te duñ ma defal contrat. Ñàkk naa fayda noonu. Man dafay def émission, est-ce que duma bàyyi?
Ah, ndax fee ne ba nga fa nekkee, est-ce que contrat nga nekkoon?
Non, du contrat de prestataire la woon, parce que dama doon jàng. Waaw, dama doon jàng. May du foofu di nuyu Birane Diouf, di nuyu Birane Diouf bu baax a baax, bu baax la foofu. Wax bi jox na ma xaalis bëri. Kooku nit ku baax la. Su gis xëy na su gis su ma meloon neneen dama jox xaalis bi. Di ko nuyu bu baax, moom fàttewul fàttewul waaw.
Léegi kon daal mën nañ ne DTV gi nga nekk di def émission guddi gi ak DJ Yves, contrat moom moo la fa dugal, te ci contrat nga nekk ak foofu.
Waaw, Yves neex a liggéeyal, yéene ma.
Ci contrat.
Yves du nekk ak yow rek nga xaw a am bës rek mu lay iñaanee, sa wërsëg ubbeeku tuuti mu lay iñaanee. Ñu ne la mbay Yves de dañ koy booleeg man sax du ma ko yëg sax mu jox ma ko. Waaw, moom gorewul si de, moom ako gore si xaalis. Yves dafa gore si xaalis, gore si lépp. Pour moom lu mu am war na kaa am, looloo yéene. Nit ku lay fay 1 million te yéenewu la, Ki lay fay 50 000 te yéene la, bàyyil 1 million dem ci kooku. Damaa bëgg nit ku ma yéene, nit koo xam ne du wax lu ñaaw, nit koo xamante ne du yàq nit, nit koo xamante ne Sénégal dañ lay jàngal fii ba nga mën mu boole laat ba nga xam ne ñu ne la mbay demalal sa bopp. Ñu am ku ñu woo ne Dakaaral nday bay mu ngi si yoon bi, te kooku moo la yëkkati. Comprendre nga? Benn borom sit danaan mbay dénk naa la sit bi, mbay di doxal di doxal di doxal am commencé am sponsor. Waaw, mbay mi ba yoree affaire kiiwul, ñu naan mbay léegi turu sit bi ki ko moom muuru, ñu dégg mbay rek, waaw c'est honte. Ah man daf ndayam sénégalais loolu la. Yéen sénégalais yi ñoo war a bàyyi xel si loolu. Nit sénégalais mën nga gis sénégalais bu la gunge di la tóob di la tóob di la tóob ba au fond ñu ko fi def bëriwul de, ba au fond ba nga tekki carrément ñu ko fi def de bëriwul de. Soo nekkee si télé commencé am buzz, ki la fa indi moo leen njëkk a xeex, wala nit ñi commencé laa bëgg, ki la fa indi moo leen njëkk a sosal, di la fenal, comprendre nga, di la waxal lu bon, di la yàqal, di dem ci sëriñ sax di la yàqal, bëgg nga daanu. Ba ma dem ba xam loolu yëpp, waaw kay yoon la léegi ma ne leen, parce que damaa xamul woon mais léegi xam naa. Xale laa woon, maa gën a xam naa lu bari.
Xale nga woon mais léegi màgg nga. Xale nga mais léegi màgg nga.
Xaalis sutura su damaa xam ne baaxul, mais su baaxoon teg naa dossier yi ci table ñëpp xam.
Bu mu ñaaw.
Waaw, man suy ñaaw day gën a ñaaw rek.
Non non, bu mu ñaaw, bu mu ñaaw.
Fi ma wékk ne bu leen ma ko tuddee xam naa ko.
Kon la mu saf da.
Nag day wëlbati tey yow ëllëg sa morom, comprendre nga, nañ changé.
Ay ca mi ngi doon nañ changé comme ni ko waxee rek, la mu saf daal ka ko mate ko xam, waaye la nekk ci biir xol bi au fond ba tax nga bañ li nga bañ daal yow yaa ko xam, te ça n'engage que toi. Ba tey mën naa ne nangul nañ la loolu. Ay ñu ñëw sa diggante yow ak Pawlish Mbaye, sa adversaire bi nga xamante ne bëri ngeen mu daan la. Yaa ngi dégg coow lu bari woon na depuis boobu ba léegi. Ñu dégg it fan yi ay kàddu yoo xamante ne bii nii yaa ngi ko yëkkati di ko teg ci kaw Pawlish.
Kàddu yàlla
Ah, waxoo fi Pawlish jaaykatu volet la.
da koy démb fu jàpp nu ko woon démb.
Fuñ ko jàppee démb?
Mixa surtout Mixa dañ ko jàpp Mixa mu ngi ci kër xale yi jigéen ñi koy fole doon jàpp ko.
Li nga ko waxal dafa rëy de, Pawlish day jaay volet ak drogue.
Yow yëg ngeen ne Pawlish dañ ko brigade recherche la nekkoon bëgg dem xale moo ko ndax est-ce que dëgg ay jigéen ñuy ànd ñuy dem volet jàppee wuñ ko si moom, mais dafa toogoon si ñoo xam ne dañ doon jaay volet.
Buñ ko jàppee?
Lu fay def?
Waaw, bu ñu nekkee ay xaritam nag.
Lu fay def fu ñuy jaay volet? Man sañ naa toog fu ñuy tuxee yàmba, man fay toog kilifa bu mu dem mel ne man sañ naa toog fu ñuy dem fu gars yi fu ñuy tuxee fu ñuy volet ma fay dem di toog. Ku ñuy jiiñ socc muy ku ñuy jiiñ
Dëmm ngay soccoo yeeru liir.
fala fanaan keroog brigade recherche
Waa léegi yow mu dem fanaan fale tax na tamit nga ni day jaay volet.
lañ ko jàppee mixa lañ ko jàppee muy jaay muy kii lan la fay def si jaay tukk ay ñuy def volet. Nit ki soo siiwee da ngay respecté, da ngay gàtt tànk, comprendre nga, bàyyi namp yi fréquentation namp. Pawlish dafa bëgg fréquentation ay namp ay jigéen.
Ay namp.
Waaw waaw, comprendre nga, di dem di ay volet yooyu la war a bàyyi.
Namp.
Volet baaxul, volet baaxul, yooyu baaxul, yooyu dorog la te police billaay wallaay taalaay.
Mais volet léegi dafa bëri si, dafa nekk loo xamante ni bii nii dafa yaatu si réew mi.
Waaw, mais genre ñu mel ni Pawlish ñooñu waruñoo Leen bàyyi ñuy dem Gambie di jëndi ay volet foofu di ñëw di jaay, comprendre nga?
Volet Gambie lay jaayee.
Non, moom côté bi bu la koy jaay, xaw ma Gambie xaw ma fan, mais foofu la koy jëlee, comprendre nga? Pawlish kilifa la, comprendre nga? Na rus Wally Seck, ah, na rus gars yi ko bëgg, comprendre nga? Na rus ay fansam, caractère, comprendre, toog këram, su ñàkkee mu muñ. Man yenn saa yi fonde laay lekk muñ, yenn saa yi sumbi laay lekk muñ, naa toog ay 3 fan duma lekk ceeb muñ, góor am gore, comprendre nga? Proposition bu ñëw, ah, damay bañ.
Proposition bu ñëw.
Waaw kay, proposition bu ñëw damay bañ. Yéen léegi moom na ragal Yàlla, di julli, di jàpp, di julli. Pawlish du julli, du julli, julli doomu jullit boo xam du julli, doomu jullit boo xamante ne du julli, du jàpp, du sangu set. Pawlish su ma bëgg mu mel, lan moo tax melu ko? Sama c'est que dama ko bëgg billaay, Pawlish dama ko bëgg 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 billaay, parce que ma am xel, mais Pawlish du julli, du woor, xam nga di.
Pawlish day woor, woor ko day woor, di def ay social, di invité nit ñi seen ndog, ay ndog seen kër.
Pawlish li ma bëgg mu mel, c'est que samay xarit ay xaritam lañ quoi, samay xarit ay xaritam lañ, moo tax man mënuma see ñaaw quoi.
Waaw, booy ñaaw loo si ñaaw?
Mais Pawlish lan moo tax mënu changé? Keroog jooy sax def naa ko fi.
Biñ ko jàppee.
Waaw billaay, dañ ma ko wax rek ma jooy, jooy naa fi jooy yu metti, ma may wut ku ko dimbali. Comme naa xaw ma nag kan moo ko dem dimbali ji foofu, mais jaaxal. Après woowaat nañ ma, moom sax woo nañ ma ne ma Pawlish bàyyi nañ ko. Xam nga su ma neexoon dañoo xuloo, su ma neexoon du ma ko woo, mais dama ko woo jotuma ko.
Waaw, lu tax nga xuloo moom? Xanaa daan bi mu la daanoon keroog la?
Non, daanu ma.
Wala dóor bi mu la dóoroon?
Non, c'est que Pawlish damay jaxase ak Sénégalais yi sax tuuti, comprendre nga? Avancé ñu dem feneen waaye maa yàgg si koy ay jaay volet nga yow moom mu waroon taxaw jël micro naan volet waratul teg si dikk, dafa war a jeex Sénégal, parce que xale yi jigéen ñi yàqu nañ. Comprendre nga, xale yi jigéen ñi si boppam ñoo yàqu jamono ji, ñëpp volet lañuy utiliser volet. Mu taxaw ne day kaas volet, jàppale policiers yi nga xam ne seen liggéey. Man fi mu nekk nii su ma gisee lu bon, ah, dama koy wax, dama koy signalé.
Da nga koy signalé.
Ñu ko jàpp brigade de recherche, suñ ko jàppaatee nag du yomb de, baax
Gëm nga ni nañ ko jàppaat.
na. Non, su ko bàyyiwul, su ko bàyyiwul, su ko bàyyiwul dañ koy jàppaat.
Pawlish Mbaye, kon comme niñ ko ñoo ko déggandoo, mu nekkente ni loolu ñu la Mbaye di waxal ni yow yaa ko def nag, bu yeboo nga daal di koy bàyyi comme ni nga ko waxee rek, na jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy kan.
Woo ko ndax bàyyi nañ ko,
Pawlish, xaaral ma woo ko.
woo ko ndax bàyyi nañ ko, parce que man wóoru ma de, parce que woo ko.
Yow woowu la.
Ah, woo ma, man du ma woo, su ma woon man dama koy tëj. Man Pawlish xam na ma de, man taw man ay plainte yu bëri laa def fi mu nekk nii pour Pawlish, su ma defatee dara dama koy plainte, dama koy tëj. Non, waaw.
Est-ce que nekkul luy nelaw?
Bàyyi buñ ko de, bàyyi buñ ko de.
Bàyyiguñ ko. Ah, ma yaakaar ne nanga ne bàyyi nañ ko léegi.
Ah, ma ne jëlul tey, bàyyi buñ ko. Ah, su yeboon nañ ko xooli de, baax
Est-ce que doo dem xoole ko, sa xarit la de.
na. Non, ci woon passé, parce que dañu fi def ci waxtu bëreetul.
Ah, li des si waxtu bëreetul ba tey mën naa ne kon nañ passé. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ni rek moom mooy sa diggante yow ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Ginnaaw bi nga xam ne combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux am na fi, dégg nañ fi ay kàddu yoo xamante ne jóge na ci waa Fass jëm si ki nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye. Génn nga tamit def vidéo ni yow sa nit kenn du ko laal, sa diggante yow ak waa famille Ndiayeen.
Ñooñu du question marta bi ma posté vidéo bi, dégg naa si lu ne, ñi naan dangay martaat, ñi naan man sama papa juru kuy may martaat ak sama yaay, comprendre nga? Sama xeex xam nga mooy lan? Mooy nañ bàyyi gaay yu baax yi ñuy yàq. Aziz lu mu bon bon ak Baye Ndiaye Def nañ fi ay entreprise yoo xamante ne lu mu bon bon 10 nit ñi ngi leen fay. Wally Seck def na loo xamante ne 10 nit ñi ngi leen di fay. Même suñu laaloon Wally noonu laay yéegee, même suñu laajoon Pape Diouf noonu laay def, même suñu laaloon Matar Subatel noonu laay, parce que ñoom ay kilifa lañ ci dëkk bi. Comprendre nga? Parce que ñi ngi fay ay nit. Matar Subatel ñaata nit ko yaakaar?
Bëri na.
Aziz Ndiaye ñaata nit ko yaakaar?
Bëri na.
Elimane Lam ñaata nit ko la yaakaar?
Bëri na.
Ah?
Bëri na.
Ñi nga xam ne du lekkuñu, yoruñu xaalisu état. Comprendre nga? Seen force lu ñuy génn di defal nit ñi. Comprendre nga? Xoolal ku mel ne Birane Ndour, ku mel ne Youssou Ndour, ñoom dañ leen a war a bàyyi. Ay ku mel ne Bougane, ku mel ne ay Jupiter, ku mel ne, parce que ñooñu population sénégalaise yi dañoo yaakaar ci ñoom, kenn waru leen laal. Comprendre nga? Mais su ma déggee keneen beneen waaj jógee fee koo xamante ne liggéeyul dara Sénégal, fayul benn employé, ñaari employé di yàq ñooñu, daf may metti. Man damaa dëggu, man waxu lekkuñ ma dërëm, kenn xamul sama soxla. Comprendre nga? Xamuñu sama soxla, xamuñu li may reeree, xamuñu, mais bëgguma ñuy kii parce que fayuñu ma. Comprendre nga? Fayuñu ma weer, daggaluñu ma salaire. Su ma doon défendre, damay défendre Jupiter parce que moom may fay. Wala waa DTV. Mais Sénégal dañoo bëgg ay détails.
Lan moo xew sa diggante yow ak Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ba tax yow buñ leen tuddal rek nga jóg?
Waaw, parce que sama nit lañ. Bëgguma, parce que su ma amee problème ñoom ñoo jóg. Kenn du jóg, ñoom ñoo jóg. Comprendre? Kenn du jóg, kenn du ma dimbale, kenn xamul sama soxla, ñoom ñooy xam sama soxla. Aziz, Baye Ndiaye, Kocc, ñoom Yàlla ma Yàlla fayal ak ñoom ak Matar Suba Teel. Comprendre nga? Ñoom dañoo baax, dañu maa bëgg. Du ma leen gis sax, su ma amee problème rek laa leen gis. Xam nga loolu seen nit lañ ñoo xamante ne su may nekk si jàmm du ma leen gis, mais su ma nekkee si fee kii du ma bëgg sax ñuy xam sama soxla. Feebar naa fi dem Thiès, kenn woowu ma. Aziz laa doon déggante. Ana fans yi, ana ñu ma bëgg, ana ñu doon wax woo Mbaye, kan moo si woo?
Mais est-ce que ñoom yëg nañ ni da ngaa feebaroon?
Kan?
Ñi ngay wax nii, sa fans yeeg sa xarit yeeg yooyu.
Xam nga Aziz laay gis ak Baye Ndiaye ak Kocc ak Matar Subatel, ñooñu samay xarit lañ. Comprendre nga? Ñooñu suñu leen laalee dañ may laal. Comprendre nga? Man aw ma sax dogal di far si ay nit, man faraluma kenn si ay laal.
Mais am nga droit far parce que ragal féete day xañ a wërsëg.
Non, man bëgguma ay far.
Kon yow làmb yi niñ gisee wax ji di mbër yëpp faraloo si kenn.
Faraluma si kenn.
Liñ laal Baye Ndiaye moom moo tax nga wax.
Waaw, en plus que di kii rakku Gris Bordeaux bi li mu wax tamit dafa xaw a ñaaw. Su ko mënee defaraat sax moo gën, parce que moom lutteur la, comprendre nga? Lutteur la.
Mooy Gris 2.
Waaw, dafa waroon rafetal rek, waaye warul ñaaw. Su toogee si internet ne Baye Ndiaye dafa saaga, Baye Ndiaye kilifa la. Comprendre nga? Man gëwuma Baye Ndiaye. Baye Ndiaye bu ko xamee ba tey kaddu bu ñaaw mosuma ko xamee. Baye Ndiaye du saaga, man mii sax du ma saaga. Lu ma ko def ci àdduna du ma saaga. Du saaga. Kon rek mënoon naa rafetal rek ne da ko kii rek affaire la daam làmb moo baaxoo coow. Si cadre sàcc war su woon dugg. Dafa ñaaw loolu. Waaw, ñuy gën a rafetal. Comprendre nga? Parce que ñoom ñoo bokk si.
Ñoo bokk géew bi.
Waaw, nañ rafetal. Ku nekk nay rafetal rek. Ku nekk moom dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci kanam Aziz, ñoom Balla, ñoom dañ ko bëgg. Mais wax jooju mën na yàq ay fansam. Comprendre nga? Lépp nay rafet. Parce que Aziz nañ koy rus. Kilifa la. Aziz kilifa la. Ñu ko leen laal. Ay kilifa la. Nañ bàyyi kilifa yi ñuy yàq, nañ leen bàyyi. Parce que Sénégal ñoom rek lañ fi dese. Comprendre nga? Parce que Macky Sall mënul jox ñëpp. Marème Faye mënul jox ñëpp. État mënul defar lépp. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si biir gox yi di xool, nekk si biir Sénégalais yi di defar, di wut ay entreprise pour jeunes yi di liggéey, ñoom dañ leen war a yëkkati. Mais waruñu leen daaneel.
Surtout loolu. Loolu daal moo tax yow faraloo kenn ci géew bi, mais ku laal ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye wala famille Ndiayeen, que Wally Seck, que Pape Diouf, Ketchup, ñoo ñëpp yaa yow daal yow da ngaa takku ba mel ni persi rek te kenn du leen laal.
Ay papa ñoo xamante waaw koo xamante ni man awma doole, comprendre nga?
Mais am naa sama làmmiñ, nit ñi dañ may déglu, yoon la ma génn teg wax ne leen xoolaat leen kàddu yi, xoolaat leen kàddu yi, comprendre nga, xoolaat leen kàddu yi, nañ bàyyi affaire yi, nañ bàyyi yooyu. Xam nga di yàq nit ñi naan ay ku fi am xaalis ñu ne sàcc la, ku fi am xaalis ñu ne dafa njublan, ku fi dimbale nit ñu ne gisal, comprendre nga, yooyu baaxul, comprendre nga. Ana luy ndey bañ nit, comprendre nga, ana luy ndey bañ nit. Man damay posté sax ay vidéo, gars yi ñu ma naan xam nga ay gungun daal dañ leen a bañ quoi, te am na ñoo xam ne dañ leen a bañ te Yàlla tax, man xawma lan la.
Bañ ko bañ leen ba pare di ko jaarale si yow, di la xasaale.
Waaw, comprendre, loolu baaxul. Man dama bëgg a yëkkati nit fu mu ku ma gi man nit nañ yëkkatiwu rek, comprendre. Man su ma la xam sama nit la.
Sa nit kenn du ko laal.
Sama nit kenn du ko laal. Yves bi ku ko laal ma jug, comprendre, keneen ak keneen noonu, ku leen laal ma jug. Waaw, parce que man sama nit depuis bi ma nekkee xale la loolu, man damay sot, man lii nii sot moo ma ko def, lii nii cicatrice bi, parce que dama am ay sama xarit ñu doon àndal stade, ñu leen néewal doole, ma taxaw ñu dóor ma lii mu xar, ñoom ñu daw, comprendre nga. Man sama nit loolu ba may nekk xale la, ku ma àndal ku la laal dama may laal, man noonu laa mel, damay sot, comprendre nga. Waaw, Arma fan yii kii ku wees sax Arma Ndiaye, xam moom yenn saa gars yi di ko gars yi di kii dañuy romb gars yi di ko saaga ak yooyu, comprendre nga. Damaa dugg si, damaa taxaw ne koo saagati ma, comprendre nga. Man noonu laay mel, su ma àndoon ak yow léegi ku la laal ma sumee, man noonu laa mel. Kenn du laal sama nit. Kenn du laal sama nit. Man maa mel noonu. Ku laal sama nit ma jug. Waaw, ndegam dañ may rey sax, aw ma doole, ndegam dama lay dóor sax, comprendre nga. Comme yenn jour ànd na Kouthia, waaye xamul lu mu wax Kouthia, comprendre nga. Mais dama ko dóor boobu tamit borom taxi bi, dama ko dóor mu daw, dama ko dóor, dama for xeer dóor ko mu daw. Te Kouthia la doon waxal. Tous pas du ma bàyyi sama nit, du ma laal ku laal sama nit laal.
Bu kenn du laal sa nit, moo tax boobu ba léegi rek ngay yëkkati say vidéo di wax jëmale sa ay nit ni bu kenn laal sa nit. Mbaye, ñu ñëw si ak yow si li nga xam ne moom mooy actualité fan yi. Jóge nañ ci élection législative, ñëw nañ tamit fan yi rek lu yàggul dara, taw na fi taw bu bari, def na ay jombe yu bari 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 ci gox yi lu si mel ni Almadies, Mariste, zone de captage, Grand Yoff, fu baree fa di bari yàq na fi it ay kër. Mu nekk loo xamante ni bii nii ñii ñi ngi blâmer gouvernement bi parce que problème assainissement moom moo problème mu Sénégal. Ñii tamit ñi ngi wax ni que ni taw bi am na fu muy toll foo xamante ni du gouvernement wala assainissement moom moo si mën dara. Ak message bi nga xamante ni bii nii war nga ko mën a lancer yow en tant que citoyen nekk ci réew mi.
Bu ñu ko blâmer Macky Sall, parce que Macky Sall mënul dem fépp, président mënul dem fépp. Waaw, président mënul dem fépp, Marème Faye mënul dem fépp, ñëpp moom ñoom seen dëkk ñoo war a defarante. Waaw, ñoom ñi nekk ci koñ ñoo war a def mbooloo di defar koñ yi. Fen rek lañu nekkee, duñu defar seen koñ yi. Toog ataaya fen, toog ataaya fen, jëw, waxul seen yoon nekkul, xeex. Waaye yow loolu suñ ko concentré seen koñ yi kay du daa. Ah, nañ bàyyi Macky Sall, nañ bàyyi tous ne tous pas Macky Sall, état nañ ko bàyyi. Comprendre nga? Nañ bàyyi état, nañ bàyyi Macky Sall, nañ bàyyi Macky Sall tout tranquille. Waaw, Macky Sall deful dara. Comprendre nga? Ñoom ñu nekk seen koñ Ouest Foire, suñu boole woon 10 personnes, ku nekk joxe 5000, waaye lu ñu jënd pompe wala kii, waaye koñ boo gis am na millionnaire. Mais millionnaire yooyu mënuñoo taxaw seen dëkk, seen koñ. Waaye yow wala waaye yow bu ñu ne tous pas état, waaw, état ne touche pas Macky Sall, ku ko laal sax laal ma. Waaw, Macky Sall moom mooy président, dañ ko war a jox respect. Comprendre nga? Président de la République du ay caaxaan, président du ay caaxaan, comprendre nga? Ah, bàyyi Amadou Sall du caaxaan. Amadou Sall barki Alxuraan ak ñoo baax ci dañoo baax a baax a baax a baax ba man comprendre. Est-ce que xam nga ni Amadou Sall ak a bëgg Alxuraan, yaa ak a jullite? Est-ce que xam ne mën na teg 40 millions ne mokkal kaamil ma jox la ko?
Moom Amadou Sall doon président.
Donc président du wax sax si affaire nguur yi, du si wax, comprendre nga? Waaye yow ñooñu nañ leen bàyyi. Ah, nañ leen bàyyi tout tranquille, nañ leen bàyyi tout tranquille. Macky Sall c'est le président de xam nga ñoo ñàkk yàq Sénégal. Ñi fi nekkoon ñoom Senghor, ñoom ñoo yàq, suñu maam yi ñoo yàq Sénégal.
Naka lañu yàqee Sénégal?
Ñoo fi deful dara. Waaw, Macky Sall ñoo fi di def ay pont di kii, Di liggéey, comprendre nga, di liggéey, di wax sénégalais yi, comprendre nga. Macky Sall waaye yow Macky Sall baax ba dee Macky Sall ay Macky Sall.
Kon dafa mel da ngaa bokk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy valider Macky Sall troisième mandat.
Macky Sall na def 40 mandat laa la wax. Moom na toog président ba maxe, loolu laa koy ñaanal, mais pas ci sama yoon moom xoolal Sénégal ci boppam nañ bàyyi Macky Sall.
Mais réew mi El Hadj Ousmane Sonko lañ jox bopp de.
Yow dama bàyyi yow dama bàyyi yow dama bàyyi.
Ah Xale yi dañu ngi génne seen single beex mim réew Sonko ko moom, réew mi Sonko mooy ki ko moom, loolu la ñuy wax de.
Dama bàyyi yow. Yow dama bàyyi yow Macky Sall kan moo koy am di ko ci wa keneen Macky Sall Sall ngaari dem tooro bur gene ah Serigne Marème Faye ba bàyyi Amadou Sall ah kan moo koy am di ko boole ñeneen waaye nañ bàyyi seen caaxaan yi, réew caaxaan yoru ko ah ay nañ bàyyi seen caaxaan yi waaye mu développé ko.
Waaw, Ablaye Wade falu woon na fi. Bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ Macky Sall pour mu toog, dañu ko yëkkati Ablaye Wade teg fi Macky Sall. Léegi guddi yi ne réew mi gisuñu kenn ku dul Ousmane Sonko. Da tax ñu gis Ousmane Sonko bëgg koo teg ci réew mi, ñoo ko xam wala.
Ah man wax dëgg Yàlla digalu ma leen ko, digalu ma leen ko de.
Yow loo gis troisième mandat?
Nañ def troisième mandat, essayé ñu essayé waat. Ah man daal sama xalaat loolu laa ah sama yow waa daal man Sénégal daal da ngay waar Yàlla jàmm yàgg parce que man damaa sonn fi mu nekk nii.
Loo sonal?
Damaa sonn fi mu nekk nii si Macky Sall man fi mu nekk nii ah deful ma dara nag mais baax pour man baax na de man damaa analyser rek man damaa analyser xam ne baax baax na waaw parce que Marème Faye damay gis ay situation yu muy def si Sénégal rek.
Social ak aide.
Waaw loolu parce que suñu président Senghor tubaab la fi indi woon, jabar tubaab la fi indi woon, El Hadj kii Abdou Diouf.
Tubaab.
Waaw tubaab.
Ablaye Wade.
Abdoulaye Wade tubaab. Macky Sall indi fi sénégalais. Comment sénégalais bi dugg si biir dëkk bi di xool dund gi yëpp di xool situation yi. Mën naa am sax Macky Sall mi ngi jox gars yi xaalis de gars yi koy lekk rek. Sénégal ñoo trian. Da ngay gis koo xamante ne Macky Sall da koy jox ne ko demal xool mëdd bi nekk sa dëkk mu kott ko. Comprendre nga ñëw na defal ma ko léegi comprendre nga Sénégal dafa bëri caaxaan daal. Sénégal dafa bëri ay caaxaan moo tax kenn mënul wax dafa bëri caaxaan daal.
En tant que jeune nekk ndaw di liggéey, message ba mën a lancé jëmale si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jeunes comme yow, ndax bëri na ñoo xamante ne bii ni bu ñu àddoo rek jëm ci ay mbuux wala ay rumbaay jëm ci politiciens yi la ñuy faje seeni ay naqar rek mooy ay dóor, ay saaga, ay taali pneu, ay toj ay oto ak ay pare-brise.
Bàyyi loolu ay yooyu parce que man laa lay yëgal dëkk bi Sénégal moo kii ah Afrique xaw ma àdduna moo jullootu ay France xorom dafa seer. Xorom bu ñuy jar fii bu ñuy jaay fii 100 francs foofu ay téeméer lañ koy jaayee. Suukar ñuy jaay fii ay 700 foofu ay kii lay ay 700 7000 lay jar foofu suukar. Comprendre nga ay France yooyu dafa seer, dund moo seer foofu. Ay gaz 30 000 lay jar def naa foofu 30 000 lay jar ay Europe ak yooyu. Fii ay 3000 4000 ñu ne seer na waaye loolu kii la dëkk bi moo am kii Séné àdduna moo kii lay moo jullootu moo nekk si dañoo nekk crise mondiale. Comprendre nga Macky Sall nag mi ngi def lu tout pour di mi ngi si yoon bi pour wàññi. Waaw waaye affaire seer na nag mais mi ngi si góorgóorlu incha dina si góorgóorlu incha allah.
Loolu nga gis.
Comprendre nga dina si góorgóorlu. Waaw parce que mi ngi si góorgóorlu bu baax mais affaire yi seer. Est-ce que xam nga am na dëkk boo xamante ne ay Kenya xorom la ñuy suukaree ñoom.
Xorom.
Ay Kenya yooyu parce que xam nga gisuñu suukar. Waaye yow mooy li ma la wax ni dafa li ma xam yëpp su ma ko waxoon.
Mbay xorom nga wax de.
Waaw.
Moom la ñuy sukkaree seeni ndékki.
Waaw waaye yow duñ ci def sax suukar kii noonu rek. Suukar dafa métti de am na foo dëkk yoo xam suukar amatu fa xorom amatu fa de.
Ah.
Ah teg Sénégal dafa neex de. Toogal foofu suñu xeexee ba Macky Sall ci de.
Ne damay daw. Kon su Macky Sall su ma xamee ne Macky Sall day daanu, duñ ko may jàmm ba mu dem. Gambie li Gambie laay dem dëkki wala Burkina
Mel mi.
wala Nigéria, billaay. Dina gën a metti parce que li ma gis nii si dëkk bi, fenkat yi dañ gën a bëri, jëwkat yi dañ gën a bëri, naafekk yi dañ gën a bëri, jaxasekat yi dañ gën a bëri. Duñu liggéey, duñu liggéey, duñu liggéey de.
Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ma tëj ak yow ci li nga xamante ne ni rek moom mooy sa xarit, comme ni nga ko waxee woon ci biir émission bi rek, DJ Yves mi nga xamante ni comme ni nga ko waxee, yéen ñaar yéen a feggoo bokk seen plateau guddi gi. Yow it nga boole ko seen nit yoo xamante ne bii ni rek nee nañ ko nga ni ko spécial la si yow, koo xamante ni ku ko laal ku nekk dalay daal di laal. Xam naa rek foofu laay tëjee ak yow li nga xamante ni moom mooy jotaay bi sa diggante ak DJ Yves.
Yves baax na, yar na, tabe na, taaru na, maandu na. Comprendre nga? Du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du génnee si gémmiñ lu ñaaw. Man mention spéciale. Ñu su mel noonu rek dama may neex. Góor moomul jëw, góor moomul yàqante yàq nit, góor moomul dégager ay responsabilité. Comprendre nga? Góor dëgg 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 day xool poulain wam ñu koy sacrifier, mu ñëw taxaw si digg bi xeex la ko. Mais du metti rek, comprendre nga? Nga jékki-jékki rek annulé, comprendre nga? Dégager ses responsabilités, wax lu ñaaw, def lu ñaaw pour massacrer ko. Yves nag yooyu yëpp fekk si bu baax la yéene la. Comprendre nga? Seet naa ba seet ni dama yéene ñu bët laa yor, damay jàng lu bari. Man ci mbedd bi laa yaroo, kenn yaruma. Man kenn yaruma si man ci mbedd bi laa yaroo. Comprendre nga? Xam naa lu bari, xam lu bëree tax ma tuuti nii.
Mbaye, loo xam?
Ma xam lu bëri, comprendre nga? Teel sa micro dem dem incha allah ba beneen incha allah.
Ay ci mi ngi noonu, moom la ñu dalaloon tey, Mbaye Lambar Lambar, borom guddi gi, borom DTV, moom la ñu woon seet si tey, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni bii nii rek moom mooy ay actualité ak digganteem ak ay ñoom Baye Ndiaye ak Pawlish Mbaye kii nu ni mel.
Ma def maa ngi nii sonn ba dee, damaa feebar. Grippe bi ma dal démb, billaay damaa feebar. Wuu, sonn naa, sonn naa trop, billaay damaa feebar. War na Yàlla, barki Yàlla, fi nekk nii kay soo añ sax defaguma ko. Billaay maa ngi naan ay garab rek boobu ba léegi taxaw.